Salaamaaleykum mbokki Sénégal yi ni seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku si nekk ñu ngi lay nuyu bu baax, di wax ne tey ñu ngi marché central seet si woon Ismaïla ak Petit. Ñu leen di nuyu bu baax. Ismaïla, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay Abi. Maa ngi lay remercier si invitation bi nii marché Petite Côte Mbour télévision bi. Ñu ngi leen di remercier tamit, di bégaale sama gars yi yëpp quoi, di bégaale sama copain Petit, waaw.
Petit, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, maa ngi si jàmm bu baax, waaw.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw.
Waaye ñun bëggoon nañoo xam kan mooy Petit.
Waaw, Petit moom benn ndaw la boo xamante ni jeune di benn jeune la boo xamante ni da bëgg, day liggéey, liggéey rek la xam, mooy loolu. Dëgg la nag, fii laay yëngu, fii mooy sama place. Tatouage laay liggéey ak make up ak pose cils, ongle, loolu la ñuy liggéey quoi, defar jigéen ba rafet comme jongoma bu mel ni yow rek.
Macha Allah, yaa ngi defar ba mu baax.
Ah waaw, ñun moom loolu lañ am.
Métier mi nekk na loo xamante loo yàgg la wala yàgg goo si?
Non, métier bi xaw ma see yàgg noonu, yàggu ma si noonu, mais Yàlla mu ngi ñu siy dimbali, mu ngi ñuy suturaal ba liñ si séntu daal ñoo ngi ko siy am, macha Allah.
Waaye mën nga ko bu baax.
Waaw, ak mën naa si lu baree baree bari loo xamante ni Waaw, mooy defar jigéen sax mu génn, keneen laajte ko.
xale jigéen ñi moom nice.
Mu indi ko, waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Ñun moom mooy loolu, jongo may rek la ñuy xaar.
Joxal ma ko rajo bi. Kontaan nañ bu baax, macha Allah. Di la wax ne bëggoon nañ xam kan mooy tudd.
Man Ismaïla laa tudd.
Ismaïla.
Waaw, car macha Allah, ba mu duggee si métier bi moom regretté wu ma dara, sant Yàlla bu baax. Ak ñi muy fekk dañ maa yaatal, xale bu ndaw laa ñoo fekk métier bi tamit, fekk fi ay mag ñu yaatal ñu, ay jeunes lañ, ñàkkuñu dara tamit. Liggéey bi daal, ñun daal ñoo ngi fi, gëm sa bopp la. Boo gëmee sa bopp, loo ñëw rek, loo am rek fekk mooy loolu. Sant Yàlla bu baax kay. Métier bi daal neex na, naqari na, ndax dara neexul ci kaw suuf jamono ñu toll nii, surtout corona bi. Waaw, des fois tamit
Corona bi yàq na ci liggéey bi lu baree bari.
Waaw, laal na ci moom, laal na ci moom, car macha Allah.
Clients yi ñëwatuñu ni ñu war a ñëwee yooyu.
Waaw, bu fekkee 100% la tamit, 10% yi wàññeeku na, te ñoo ngi sóoraale tam couvre-feu bi. Waaw, aar bi tamit am na ñu si dugg bari na, car macha Allah. Am na ñuy làkkatu si ginnaaw tamit, xam nga mooy loolu.
Ok, Souleymane, yow yàgg nga ci liggéey bi, mën nga ko sa mën nga sa métier normal.
Waaw, sant Yàlla bu baax, maa ngi ci moom, maa ngi ci góorgóor bu baax a baax a baax. Ñeemu sama benn morom jamono toll nii, li ma bëgg maa ngi ko ci am. Maa ngi pose cils, ongle permanent sax dama koy dóor, make up bañ ba dem nañ ba may woy Is Make Up Pro ci marché bi. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Merci beaucoup. Lan nga gën a xam ne moom soo xëyee moom ngay gën a liggéey, mooy gën a dox ci sa liggéey?
Waaw, pose bi, cils bi ak make up bi si lañ ma xamee quoi, waaw.
Moom nga gën a mokkal wala?
Moom laa gën a mokkal sax. Pour muy clair, damay dóoral nit sax mu génn, mu ne ma ku la dóore sax kii bi dafa rafet, ñu ne ma Ismaïla, waaw.
Merci, gis naa nga li nga def, macha Allah. Pose rek lay def, bu ngeen gisee ni moom a posel di xale bu nangoo def li bu nangoo kii li muy liggéey, macha Allah, man li muy liggéey loolu te sawar si di ndaw. Ismaïla, ñuy kontaan si yow bu baax. Ah, di la wax ne tamit comme ndaw nga loo xamante ni yaa ngi nekk si liggéey, ñi nga xam ne ñoo nekk sa moroom yi nekk si marché bi, sa naataango yi, comme bëri ngeen fi, du ngeen toog benn instant affaire bi dëgër si seen côté, ndax ni ngeen fi bëree nii?
Waaw, ci la bokk moom. Dara dara sottiw rek neex. Tey day neex, suba mu naqari. Dëkk bi noonu la demee quoi. Mais des fois moom day tar moom, du tee tamit nga sokkee ko. Même bu fekkee da ngay wàccaal sa journée 15 000 wala 20 000 sax, sant Yàlla la daal en tout cas.
Baax na.
Du dee dee di nga jàpp sa dara daal en tout cas. Waaw, client yi ñoo ngi ñun ndànk-ndànk. Waaw, di remercier tamit sama copain Moussa. Waaw, sama gaay la, sama doomu ndey la, ak sama gaay yi nekk fii. Waaw, ak sama élève bu ndaw bi Petit.
Léegi sa client yi soxla sa numéro nag, lan lay def ba am ko?
Waa, boo duggee ci kii bi rek. Net bi tamit.
77.
Waaw, 77. Am non, 78.
78.
363 67 97. Wala nga tapé 76 884 32 94. Waaw, Is Makeup Pro la lañ koy wax.
Ismaïla. Ismaïla.
Waaw, ok.
Macha Allah, Ismaïla Petit.
Waaw.
Petit, lii di métier pose ngeen nekk si, métier mu métti la, mu tar, moo xamante ne que yéen a ngi koy jàngoonte si marché bi, wala nekkul loo xamante lu métti la?
Waaw, métier bi métti na, méttiwul, ndax àdduna moom dara yomb ci. Comme tëdd nelaw sax dafa metti, ndax des fois nga tëdd yeewu sa yaram di métti. Dara yombul.
Dëgg la.
Mais bi ma ñëwee tamit, Yàlla daf ma boole koo xamante ne muy Alsaan. Alsaan si ko nit ku baax la. Koo xamante ni dafa yaatu, yéene ni ñëpp, comme li mu yéene boppam la yéene ñëpp. Ma ñëw mu yaatal ma, soxrewu ma dara, bu jàngal ma liggéey bi. Tourné ay client am sax dañuy ñëw mu jox ma leen, ma leen di defaral loo xamante ni ma waaw lu ma jéggi dayoo daal, macha Allah.
Lan nga gën a mën ci métier bi?
Waaw, man moom pose cils laa gën a man ak make up. Parce que moo ëpp lu ñu si def quoi.
Te yàgg goo ci, moom la xale jigéen yi gën a bëgg.
Waaw, moom la xale jigéen yi gën a bëgg.
Ah, yaa ngi defaral xale jigéen yi ba mu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, léegi ku bëgg a ñëw ci Petit, bu numéro ban nga koy woowee?
Waaw, Petit moom ku ko soxla woon da nga koy woowee 78 591 24 52. 78 591 24 52.
Waaw, seen moroom yi nga xamante ñu ngi dem ci mbëkk mi, lan nga leen di conseiller, bu leen doon conseiller comme di leen wax nañ toog wala ñu dem, loo leen siy wax?
Ah waaw.
Comme que dañuy daan doole te am na liggéey.
Xam nga nit Dëgg la, nit boo naan ko toogal day fekk mu am si lu mu jàpp. Wala boo nee ko toogal nga jox ko lu mu jàpp. Mais ku si am loo xamante ni mën nga ci téye, su ma doon yow damay toog jàpp ci loolu, suturaal sama ndey ak sama baay, parce que tamit dëgg la, demuñu ngir dee.
Dëgg la.
Demuñu pour des ci géej gi, mais dañuy dem pour uti. Mais nag bu fekkee li ngay uti am na sa dëkk, nga toog ci sa dëkk moo gën.
Dëgg la.
Ku si am lu la loo xamante ni gën na si yow fii daal, nga toog. Boo séentoo ni foofu tamit moo gën si yow, ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla jàppale.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Sa kàddu yi mujj nga joxal micro bi.
Waaw, sama kàddu yu mujj moom lenn kese la, mooy damay sant di gërëm Alsaan Si ak Moussa ak Biba, waaw, ak sama patron bu baax bi, waaw, macha Allah, Ismaïla. Moom damaa ñëw mu yaatal ma, xam nga, di ma jàppale fu ma toll. Moussa moom laa fi gën a sonal ndax ay bagages am laa doon liggéey bi ma egsee. Waaw, moom bagage am yëpp jël naa ko, macha Allah.
Ismaïla, jërëjëf. Kii kontaan nañ ci yow bu baax, merci beaucoup Ismaïla. Yow doomu Mbour nga wala doomu Malicounda? Yow moom xam naa ni que waa Malicounda bu ñuy posté dañuy ñëw fii.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu ngi ñëw.
Ñoo ngi ñëw.
Waaw, dañoo war a ñëw nag seet si Ismaïla bu baax.
Waaw.
Lu nice lay defar.
Waaw, maa ngi remercier man kay, bu may njëkk a remercier, damay remercier Alsane.
Ndeysaan.
Parce que dara bu doon woon dara moom la. Dama ñëw fekk fii mu yaatal ma. Billaahi, mu naan booy am nga si place, kaay daan sa doole. Lu ñu am ñu bokk ñu maag moom. Fayuma luwaas, fayuma dara, lépp moom la. Laajte ma 100 francs. Bañ toogee fii ba léegi, ba Yàlla def ñu am suñu place su bopp, maag sama doomu nday Moussa. Waaw, Alassane de lu ne lañ defal.
Ndeysaan.
Ku lim moom da ngay juum moom, kenn mënul lim, boo limee fa nga bàyyi dara te mënoo wax tamit lépp. Yàlla mi yor fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Aw ma fayam, billaahi, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wër wërle. Bëggee sama gaay yëpp tamit, ñoom Biba, ñoom am, ñoom Semu Snake, sama rappeur bi, sama doomu nday prêt-à-porter lay jaay moo. Maa ngi bëggee ñëpp daal, di sant waa Malicounda, di sant sama papa. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wër.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal samay waajur tamit, ku jigéen Yàlla def na lu gën ci moom.
Ndeysaan.
Fu mu dem noonu Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Amiin yaa Amiin.
Suuf sedd si kawam. Si barke daraja Mohamed.
Amiin.
En tout cas loolu lay sama kàddu mu moom, waaw.
Merci beaucoup. Merci, kontaan nañ si yow bu baax.
Ñoo la gën a kontaan.
Merci. Salaamaaleykum mbokki Sénégal yi ñu seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di wax ni kenn ku si nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog di la jox loxo. Waaw, suñu émission nag daan sa doole, dañuy faral di fekk nit ki la mu nekk di ca yëngu rek, ñu fekk ko sax muy waxtaan ak moom. Di nuyu Biba bu baax. Biba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Abi, ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay jox fay, di la jox sa wàccuwaay, ci la wax soyez bienvenue. Waaw, ñun moom fii la nekk, ñu ngi fii ci marché central Mbour, en face centre commercial Samba Fall, di jaay ay prêt-à-porter, ay dàll, lépp loo xam ne li jigéen di solo ñun dañ koy jaay fii ci marché bi. Waaw, ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy daan doole nekk ci biir marché bi fii nii.
Waa Biba, li nga nekk di ci yëngu nii nekk na loo xamante ne loo yàgg la wala yàgguloo si?
En fait, prêt-à-porter moom dañ ko yàgg bëgg, parce que depuis ñu nekkoon school sax dañ daan yor suñu saak di ci def ay benn body, ñaari body, dem di ko jaay élèves yi, di leen ko imposer.
Parce que kon prêt-à-porter duñ ci gan, yàgg nañ ko bëgg te yàgg nañ ko suivre.
Seen bopp.
Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que suñu besoin yu bëree bëri.
Marché yi.
Waaw, pour dire vrai moom fii la gën a buujoo sax. Waaw, parce que dëkk bi dëgër bi moom fii la gën a buujoo quoi. Léeg-léeg mu neex nag ba njëkk ko, mais léeg-léeg ñu toog dëkk bi dëgër trop, dëkk bi dëgër trop. Waaw, mais loolu ak àdduna ñoo ànd quoi, loolu ak àdduna ñoo ànd.
Dëgg la, dañuy ñaan si Yàlla rek lii di mbas mi suñ borom jëlee ko fi bu baax a baax. Ñuy def nag li nga xamante ni moom la ñu ko docteur digal, muy saa su nekk ñuy fogaru si masque yi, bu ko defee mu ñuy aar ci lu baree bare. Bi ba ban marchandise nga yaakaar ni moom soo xëyee si lay gën a dox?
Pour l'instant naam que mënoo ñàkk sa place, mais dina nga ci teg, mais day léeg-léeg nga jël ay bàyyi yomb, bàyyi génnee, xam nga. Prix bu xaw a yomb lii nga mun di bëgg nañ solo trop, sañse rek lañ bëgg, mais dëkk bi amul xaalis. Dañuy bëgg mais yoruñu xaalis. Waaw, mais mooy loolu daal.
Dëkk bi dëgër na, mooy loolu. Bi ba li ma lay laajaat mooy que ndax bi nga nekkee, bi ngay doog a commencé fii ak sa naataango yi nga nekkal, mooy ñi nga bokkal liggéey bi, ndax métti na sa côté ak liggéey mi kii bi ni mu fi baree, marchandise bi ni mu baree si marché bi nii?
Waaw, bu may doog a ñëw moom métti woon na trop. Nekkoon nay guddi tar, parce que da ngay xëy sax soo xëy ko pour nga def ko problème lay doon. En plus fi nekk ci marché bi xaw na ruqee comme.
Ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen wax ne ngi marché central nag dañ leen di saa su nekk dañuy fekk kenn ku nekk la mu nekk di ca yëngu, ñu fekk ko ca di ca fas yéene ca waxtaan ak moom ci émission Daan sa doole. Toujours ngeen di si ànd ak Soxna Abi bu seen info 8 TV. Bu leen di fàtte nag suñu abonné suñu seen info 8 TV moo xew si jamono, seen bi yëngal jamono. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay fay soxna si bu baax a baax baax.
Di kontaan ci yow bu baax ak ni la fekk see fii sa place. Macha Allah, ak yu baax yi nga yor. Bëggoon nañu xam nag kan mooy bi.
Macha Allah, maa leen gën a kontaan yéen ñëpp. Yéen ñoo fekk si fii fi may liggéeyee pour jàllale ma sama publicité. Kii nag ñu ngi koy wax Cheikh.
Cheikh.
Cheikh Mbaye prêt à porter. Mi ngi nekk marché central bu Mbour, en face ruq diskat fi poste kat yi nekk, en face fi jàkkaarloo pharmacie Le Soleil bi rek. Waaw.
Waa Cheikh, li nga nekk di kii bi loo yàgg la wala yàgg goo ci?
Waaw, lii moom dëgg Yàlla yàgg naa ci trop moom, yàgg naa ci trop. Waaw, parce que gënoon naa métti lii, ñun mbedd ma la nekkoon ñun ñëpp. Daan taxaw foofu noonu, suñ mosaan a xëy daan yor suñu mbuus, daan dem daan ambulant ji, di dugg ay kii, waaw, ci koñ yeeg yooyu noonu di ambulant, affaire demee noonu. Léegi nag bi ñu demee ba xam ne si ni moom, xam nga borom bitigu mbagg bi koo gis ku ne.
Magasin moo nekk ca xol ba.
Magasin moo nekk ci xol bi.
Dëgg la.
Parce que lii yàggoon nañ koo reefe, Yàlla su moom dogalu ko. Mais tey ba demee ba ku ñu wax Samba Fall, kenn ku nekk dégg na ko fii ci marché bi.
Xam nañ ko bu baax, muy nit ku baax. Samba Fall.
Waaw, ku baax. Moo ñu daggal fii fépp, dox ñu ko ay mètre. Waaw, laaj ñu kenn ku ne xaalis ñëw ñu.
Samba Fall nag dagal ma sa place yi. Sa fan la, macha Allah.
Waaw.
Ah, dagal la soxna Abi sa place yi. Maa ngi nii di la wax sama xalaat.
Waaw.
Waaw koy taxawal ci man.
Waaw, Samba Fall woo ñu fii, jaarale ko suñu président de marchand ambulant de Mbour, muy Ahmed Faye. Jaarale ko ci moom, mu ñëw jox ñu place yi nii. Waaw, ci lan ñëwee nag installé fii nii yëpp.
Waaw, bi ngeen ci installé bu léegi amu leen ci benn jafe-jafe si wàllu njaay?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom amuñ ci benn jafe-jafe moom. Waaw, mbedd ma daal moom amoon na fa jafe-jafe moom. Parce que dañu daan nekk daan dàqante ak ASP yi, ba pare préfet bi fi nekkoon daaw ñu may jaamu 10 ans, affaire yi demee noonu. Mais bi ñu ñëwee fii ba léegi moom, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi suñu jaamu, ñu ngi suñu salaam.
Yéen a ngi noppalu ko bu ngeen bëggee toog toog rapport ak naaj bi ngeen nekkoon.
ñu ngi noppalu ko bu baax a Waaw.
Di daw. sonn lool.
Waaw, loolu am na Waaw.
Waaye jaay bi mu ngi dox comme ni ngeen ko bëggee wala mu ngi def ndànk-ndànk rek?
Waaw, jaay moom alhamdulilah moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ba fi nekkee ba tey moom amuñu benn jafe-jafe moom ci loolu noonu. Client yaa ngi ñëw bu baax a baax a baax. Des fois sax client du mën a ñëw, da lay woo téléphone, mujj obligé ñëwal andi may bagage, mujj nga dem jël sa saak dugal say bagage, dem yóbbul ko, dem libéré ko, affaire yi demee noonu.
Waa client yooyu, est-ce que mbas mi yàqul ci seen ñëw bi lu baree bari?
Mbas bi moom laal nañu mu baax a baax a baax a baax baax ba ñun ban yëg ko, parce que fi lañ daan nekk ñun ba ay presque 22 heures daan waaj, parce que suñ njaay moom lu ci ëpp 19 heures la commencé jëm kaw. Fi lañ doon nekk ba ay 22 heures. mooy ñu soog Waaw, couvre-feu bi moo tax.
Ay couvre-feu bi tax.
Instant yi 20 heures balaa 20 heures nit ñi préparé pour wàcc, mais marché bi moom wax dëgg Yàlla moom ngoon la daan gën a am ay client que suba gi. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu jóge fi moom.
Mu fi jógee na fi dana dema dema dem.
Yàlla mu fi jóge Ñu delluwaat suñu activité waat, nekkaat suñu jaamu.
Waaw, léegi lan nga xam ne boo xëyee si lay njaay mi di gën a dox, li gën a dox si marchandise bi lan la? Bàyyi la wala bët yi la wala lan la?
Waaw, loolu moom am na moom, mais man moom wax dëgg Yàlla moom mënu ma laa wax ne la ah su ma xëyee kat lii moo gën a dox, parce que lépp laay jaay moom. Waaw.
Am na xale jigéen li ñu gën a bëgg nag.
Waaw, lu ca xale jigéen moom am na lu gën a mën a bëgg moom, ay du genre ay robe yu sexy, ay baalaar sax, du genre affaire yu demee noonu. Ñoom tamit moom dañ ko bëgg, mais man moom lu ci ëpp moom sama téléphone ci laay waxaale client yi ci ëpp, ci laa leen jaay tamit du genre affaire yu demee noonu, ñëwaat fii tamit ma remboursé affaire yi. Mais damaa juum ci benn côté nag, parce que war naa am ku ma koo xam ne si nii sama grand. 78 157 93 64. Bu dee beneen numéro bi, 76 014 61 46. Waaw, ñaari numéro yi ku ci contact moom ñu jël bu soobee Yàlla.
Waa, ñuy kontaan bu baax si ni nga xamante ne moom lañ la fekk sa place, macha Allah. Bagage yi yu jaar yoon la, yu am classe ngay jaay nag. Sa kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu yu mujj moom, maa ngi remercier yéen ñi nga xam si yéen ma fekk si fii. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nag ñu yàgg koo def ay ati ati at. Waaw, di ñaan Yàlla ci 2021 bi de nekk 2021 bu gën ci ñun bu baax.
Neex a neex.
Waaw, neex a neex. Yàlla su moom jëlee fi mbas mi.
Amiin.
Waaw, di sant sama yaay yi nga xam ne si moom moo sukk jur ak sama papa. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal nag ñoom ñëpp ñu gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ak yaay yëpp.
Yaay yëpp.
Yaay yëpp ak baay yëpp. Ñu yàgg fi lool te wér. Di wax sama client yi nag, maa ngi nii, ubbil naa ñëpp samay porte, ku ma xam ak ku ma xamul yëpp, waaw.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Maa leen gën a kontaan.
Xam naa ni ba beneen yoon, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci. Waa, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa marché central yëpp nag. Tey jii ñu ngi marché central, seet si woon Laay, ñuy kontaan ci moom bu baax, seet si woon fekkoon place am si seen émission Daan sa doole. Nee naa leen saa su nekk dañuy fekk nit ki ca la mu nekk, ànd si ak moom. Macha Allah, ñu seet si woon Laay nag, bëgg xam kan mooy Laay. Laay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi leen di fay. Waa site bi, yéen sañ xarit ngeen. Waaw, Dóor waar. Émission bi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di rafetlu seen liggéey. Waa Mbour ñëpp a ngi ciy bàyyi xel. Waa àdduna.
Waaw Laay, sa place lañ la fekkoon fii, ndax place bi moom xam naa ni que bu bees la, booy soog a kii, booy soog a dajj, bu bees booy soog a dajj la.
Waaw, mais noonu la demee. Place bi si décembre bi lañ ko tijji, le 8 décembre.
Waaw.
Bërki démb la am presque un mois quoi. Décembre bi moom xale yu bëri xam neen ko quoi.
Waaw.
Place bu bees la quoi.
Léegi nag jaay bi mu ngi dox wala?
Waaw, mais nag ñu ngi sant quoi. Décembre bi moom fay na lool. Neex na lool.
Waaw.
Waaw, liggéey bi neex na, client yi ñëw neen, am na ñu ko xam, am na ñu ko xamagul. Waaw, place bu bees moom mooy loolu.
Waaw Laay, dàll yi wala pochette yi, lan nga gën a xam ci lan moo gën a dox nii pour l'instant?
Non, loo gis dafa am période quoi. Période bi nii ferme yi dafa xaw a taxaw quoi. Instant yi période bi nii pour caraxee new pays yooyu ñoo gën a jàll instant bi nii. Programme yi yëpp daa tëj moo tax quoi.
Ak pochette yi nice yi, xale yu jigéen ñi fekk ko sakko si.
Waaw, mais sacoche moom xale yi ñu ngi koy laal.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy laal, nice ak cuus yi yëpp ñu ngi koy laal. Mais période bi ñuy toll nii, mbas mi ak affaire yi ñu arrêté.
Mbas mi.
Loolu moo tax lu bëri xaw a taxaw quoi suñu marché.
Ak couvre-feu bi. Yàq na seen liggéey.
Waaw, gis nga, mooy loolu, yàq na lu bëree bëree bëri.
Ku bëgg am numéro Laay nag, nooy def?
Waaw, Laay moom ku bëgg am numéro moom da ngay def 77 215 27 31. Waaw, boobu mooy numéro Laay.
Doxantu ndànk ba marché central seet si Laay. Gis ngeen Laay, xeetu baax baax yi mu yor, macha Allah, xale jigéen ñi bëgg ko lool. Man moom maa ngi jël si neppee yi. Macha Allah, kontaan ci Laay.
Waaw, mais ragaluñ loolu même. Même WhatsApp bi, ku jël numéro bi rek.
Waaw.
Moom lu bëri dañuy liggéey si net bi quoi, si WhatsApp bi nii di mooy loolu. Client yi bëri daal réseaux sociaux bi la ñu gën di liggéey ñoom quoi.
Laay, sa kàddu yu mujj ak lay
Waaw, mais sant leen, gërëm leen. Yéen moom Xam na leen bu baax, yéen ay borom baax ngeen. Yéen moom mooy loolu, dinañ ñaanal rek site bi si kaw si kanam. Barki Sëñ Fallou. Waaw, noonu la demee na.
Lay kontaan nañ si yow bu baax nag, di wax waa Mbour yëpp, waa Sénégal yi yëpp nag la ñuy waxal, di ñëw di leen ñëw fi marché central, fekk si xale yi nga xamante ne ñu ngi daan seen doole, nekk yor xeeti baax baax yi ñu yor, macha Allah.
Ay dàll yu garaaw sax.
Waaw, yu garaaw ngeen yor.
Xale yi xam nañ fi bu baax, dañoo war di ñëw.
Macha Allah.
Dañoo war di ñëw.
Yu nice a nice.
Dañ leen a soxla instant bi, ay sagos, ay dàll, ay new pied, loolu soxla rek am na fi.
Ok.
Waaw, mooy loolu, dañoo war a ñëw.
Mu ngoog. ak Lay, waaw, léegi nag lay kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Dañoo war a ñëw. Maa gën a bég si
Macha Allah, léegi ba beneen yoon incha Allah.
Incha Allah, ok, baax na.
Merci beaucoup.
Ciao.